A xaar la aussi.
Waaw, loolu la ñu waroon a mën a xaar. Te bokk na ci rigueur, su fekkee ne justice dafa daan nit, kooku war a ñàkk ndomb ak tànkam wala ndombal baatam wala xàppam wala ndomb ak ndiggam. Bii nag ak xàpp la waroon a ñàkk, muy li ñuy wax écharpe bi kii bi di takk, moom la ko wolof di wax. Parce que c'est très important. Loolu bu ko waree ñàkk, madame Aïssata Tall Sall mi nekkoon garde des Sceaux moo waroon a bind. Bi mu ko defut ba ñu yegg si fii, ministre bi fi ñëwoon tamit muy Ousmane Diagne waroon na ko def, waaye ci jamono boobu comme am assemblée boo xam ne dafa jëm ci ñu war ko tas, mën nga jàpp ne diggante bi ak yooyu xaañ ma mën na ko jar, wala man dama jàpp ne bu doon 10 fan sax dañ ko war a def, parce que loolu mooy rigueur. Parce que après débat bi mu doon jur, kii mën na ne yaa mën a laag maa ne laag lu tax lii ak lii, loolu mënoon nañu ko éviter ndax daf ko war a ñàkk. Loolu it muy lu am solo ci kii bi, waaye ñu war a xool liñ daan Barth, parce que man dama jàpp ne dossier crime wala dossier bu mu war a nekk, dañu war a éviter di ko politiquer. Parce que politique dossier weesuwut nit ñu ne nit faatu na, du ma wax ne moo rey wala nangam, waaye moom nee na woon su ngeen bëggee xam dem leen ci margo yi ak hôpital yi. Margo lan lañ fay fekk? Ku faatu. Hôpital bon kuy waaj a faatu mën nañ ko fekk. Kon moom mën naa jàpp ne moom ci boppam, moom mi doon tiire, jàpp na ne jam na. Buñ ñëwaatee ci fey, parce que lii dafa am solo, dañ ko war a wax suñu juge yi tamit, magistrat yi dañu war a xam ne ay nit lañ comme ñëpp. Te ñun ñëpp bu ñu dee Yàlla daf ñuy laaj nan lañ nekke woon ci kaw suuf, mais rawatina bépp attekat. Ndax bu dee way gëm ñi nga xam ne tey mën naa way gëm wala li concerne jullit yi, yonent bi moom daana ne ñett attekat yi ñett lañ. Benn bi moom rek moo ci dem àjjana, ñaari ci des safara lañ jëm. Ñaari mooy ki xamul ba pare di àtte luñ xamul, te yéen ne nul n'est censé ignorer la loi. Beneen bi muy bi gën a bon muy nga xam ba pare àtte la la neex. Ka ca des nag mooy ka maandu. Te maandu voudrait que nga xool lenn lu nekk lan moo ci am. Comment faatu nit, nan ngay demee ci champ de tir? Bala ngay am permis da nga war a tàggatu bañ xam ne kii mën naa jam, waaye kii mën naa jam psychologiquement, ñu xool ba xam malgré mën ngaa jam, mais du fu nekk nga mën a jame. Lépp looy def dafa war a ànd ak responsabilité, parce que bal bu nee teel a nit mooy kooku pare na, mooy diggante dund ak dee moom benn naw benn nokki la moo fa dox. Kon nit ki war na am responsabilité ci kañ la Barth ak loolu di amoon, ban bés la, guddi la wala bëccëg la, bëccëg ndara kàmm leer naa ñi. Est-ce que menace bi tolloon na ni kenn du fi favoriser nag ay mbaam àll comme ni ko kilifa di waxee, ay nervi ñëw di songu kenn wala laa wala laa. Mais nag du sàcc day ñëw dugg sa kër rek sàcc la, daf la doon sàcc wala daf la doon rey si sax, nga mën a jam ba pare xool ko ne ko teel. Gis nga légitime défense dafa doon loo xam même bu dee légitime défense sax dafa doon lu ñu encadré. Nit ki tey su yoroon jaasi wut si la, nga yor fetal, bi muy dem di ñëw du légitime défense mayuloo nga jël fetal dóor ko ci bopp wala nga dóor ko ci plexus mu dee. Bu fekkee mën nga jam, la ñu soxla ci yow mooy coup de sommation muy bëgg a persister. Bu fekkee ne affaire yi jege na la, nga dàkk tànk bi, wala mën nga tirer bopp bi, mais bu boobaa day fekk ne maanaam amatoo ci pexe, maanaam jege na la jege boo xam ne mu dafa la nar a lor, te ki la nar a lor yaa ko war a gën a am intérêt dund. Mais Barth lan lañ gis? Ay nit nekk ci ginnaawam naan ko tiireel, te ay jigéen ak ji. Kon menace bi même bu doon ay xeer yu ñuy sànni, menace bi tollu ni, parce que bu fekkoon daa am ñuy répondre ci wet gële ak violence di sànni ay xeer wala yori fetal, ñay taxaw ci ginnaawam kenn du fa taxaw. Vidéo yi daf ñu ko war, maanaam dañu war a bàyyi bu ñuy wax yu mel ni di ci waxee comme ça waxe bakkan wala waxe parparloo, parce que mën naa doon tey wala mën ngaa doon keneen ak keneen ëllëg. Fi gis nañ fi taximan bu jékki-jékki joteeg benn waay, waa ji génn ne ko teel bal mu dee. Est-ce que da nga ko war ak lu mu la mën a tooñ? Man mii di wax ak yow, toog naa nit képp barré circulation bi en tant que moto, ma ne ko ndax ma jàll, mu bañ. Moment bi circulation bi xawee yolom beneen côté bi may dem, mu am intention pour virer, ma rëcc, mu teg ci saaga, dem fekk fi mu nekk. Bi ma ñëwee ba jub ko, fetal la génne, billaahi wallaahi. Mais loolu lu nekk ci mën a kooku warta am fetal ak ni ñuy délivrer permis yi.
Lañ war a xoolaat kan lañ ko war a jox. Est-ce que psychologiquement pare nga wala pare woo? Léegi kooku bu ci amee ba ñu ne moo rey, soit ngeen ne am na keneen ku rey wala bal bi du balam, parce que loolu waroon naa yomb a xàmme bu fekkoon ne du politique politicien, parce que Ousmane Diagne mii nekk ministre tey, boobu procureur la woon, dafa amoon pour téye Barth wéyal enquête bi, ñu ne ko bàyyi ko, mu bañ. Dajewaat ak beneen yoon, ñu ne ko téyel Bara Gaye, mu bañ. Loolu lañ ko dindee teg Bassirou Gueye. Yii ñu ñëw fii yëpp, Bassirou Gueye ñu ko andil en tant que procureur. Waxantuma la ak juge. Bu ñu la jugé ne la coup et blessure volontaire involontaire, coup et blessure involontaire et en donné la mort sans savoir l'intention de le donner. Xam nga yii lii mooy yëfi tappale. Nit ki génne arme nekk digg mbëccëg nga nar a kàmm di tirer comme dof, kooku bu rayee maanaam tey waroo faa nekk di ko wutal ay circonstances atténuantes. Man kay li may jàpp mooy yor nga fetal di ko sarse wala di ko nettoyer wala di ko jéem a kii, mu rëcc rey nit ci anam yooyu, ma ne kii amul intention. Mais génne nii di tirer surtout ci kaw, ballu fetal fu ne la mën a dem, mën na romb keneen sax koo xam ne du woon nervi yi ñëw sax, bu fekkee ne nervi yi nga jubal rey keneen. Mais atte bu mel nii, man damaa jàpp ne man saa wolof du atte bu jub. Soit ñu xool def ci defoon ci une enquête sérieuse, parce que tamit tirer ci kaw tamit tekkiwul ne yaay rey kooku. Mën ngaa tirer ci kaw fekk ko bëggoon nañ laa taqal mbir mi, nit ñëw rey ko ba pare ñu ne yow mi tiire woon yaa ko tiire. Loolu nag enquête moo ñu koy mën a andil. Buñ ko deful, dama naan justice moo fay fii, suñu justice su réew moo jeng. Parce que soit rek ngeen mënoon ñu prouver ne Barth moo rey, te bu boobaa crime lañ ko war a toppee. Wa ilaa reyut, ñu lijjanti kan moo rey ba pare mu set ci, kenn du ko ci tudd, kenn du ko ci toppee délit. Wala délit bi li ñu koy mën a wax mooy yor nga réewande génne fetal di tirer comme dof. Mais lii du àtte bu jub. Suñ magistrat yi tamit nañ xool li dañuy dee, dañoo bu ku ci àtte lu dul yoon boo dee safara nga jëm. Yonent bee ko wax, ku Yàlla jéggal nag moo la jéggal.
D'accord, balaa ñuy ñëwaat ci Thioune Ousmane, tey ji décision bi président assemblée daal dina ko acté ginnaaw bi ko ministre bi sàkkoo ci moom. Mënuñ ci gis tamit mbirum politique, parce que bi nga xamante ne ni ñoom toog nañ fi, mënoon nañu dindi li nga xam ne ministre de la justice def na ko, amoon na temps pour def ko aussi.
Waaw, donc je pense que bu fekkoon yoon pour yoon, Barthélémy Dias déjà warul woon a bokk sax ci élection yi. Parce que moom taxaw na biir Assemblée nationale mu nangu kane moom li nga xam ne condamné nañ ko ci actuellement nii, mandat de député mi ngi aju ci ministre bi fi nekkoon, muy Aïssata Tall Sall. Parce que moment boobu bu fekkoon ne bindoon na président Assemblée nationale, je pense que mandat de député boobu lañ ko doon nangu. Je pense que loolu taxaw na biir assemblée mu wax ko. Léegi nag xëy na fi nit ñi di dugalee est-ce que politique am na wala amul, mooy moment bi nga xamante ni nii da doon dem tribunal di wuyu ji boobu, xëy na mook Ousmane Sonko boobu ñi ngi ànd politiquement, da doon ànd ak moom di ko gunge biir tribunal. Dem di ko gunge pour buy dem di wuyu ji woo bi nga xam ne dañ ko si doon woo. Je pense que si loolu am na ñoo xam ne loolu la ñuy jëlee ne voilà, démb ñoom ñoo doon ànd ak moom di ko défendre, tey bi ñu ñëwee donc dañu nangu mandat de député. Mais aussi bu fekkoon ne loo xamante ni nii yoon waxu ko, maanaam ne bu ñu la daanee, boo demee si règlement intérieur bu Assemblée nationale, mu ne bu fekkee dafa am député boo xam ne dañ ko condamné, comprendre nga, bu ñu ko condamné si temps ak temps, mandat de député am.